Dafa mel ni ñi mel ni yow mooy ñi nga xam ne tey bu defoon loolu it yow yaay njëkk a taxaw ne moom kay ma ngay règlement de compte, parce que am na ay magistrats yu mu fi jëloon dal leen di affecté Tamba rek ñu commencé journaliste yëpp jóg. Xam nga li am solo mooy àddina looy def rek na nga ko def ak li dal sa xel. Ñun ñëpp ku ci ne xam nga ne mënoo jiit réew moo tax ubbi woo parti. Su nit ubbee parti jaar fi mu jaar ba commencé doxal réew mi, lépp lu muy def ñun xamuñ luñ ko mën a jàngal parce que ëppuñ ko xam-xam ci loolu. Man loolu laa jàpp. Mën nañ koo dolli xel nag, waaye li Ousmane Sonko di gis tey ak moom lim xam ci jikko yi defee lu la neex comme yaa yor leng yi ak dëgër ci dara donte la newoo ci dëgg, résultat bi moom jërutoon a joxe exemple comme Macky Sall. 54% ci li dugg ci urne ci sénégalais ñoo xëy ne ko doyal nañ ci yow. Premier tour Sénégal nga génn palais bi moom dong moo ko mos a am. Kon kooku boo ne Ousmane Sonko na def li muy def moo yor leng yi da ngay dëgg rek dara xewagut. Man li may jàpp mooy da ngaa bëgg mu jaar fi Macky Sall jaar. Bu fekkee bëggoo fi Macky Sall jaar mu jaar fa, kon doo ko jox Macky Sall comme exemple. Macky Sall du exemple ci président, ndax bi muy génnal ak réew mi Sénégalais yi sonn nañ. Moo tax dëgër am na solo, mais dëgër ci lu baax, ay dëgër ci loo xam ne baaxut kay Abdou Fatah, loolu kenn du ko jox exemple ci Macky Sall. Macky Sall biñ koy jox réew mi ñaari premier tour ak deuxième tour lañ def doo ko jox. Ñu nangu réew mi ci loxoom ci premier tour, ko kenn du ko bàkkee na dëgëram gi dafa am njariñ wala diw dafa waroon def ni diw. Non. Beneen bi ci des mooy Ousmane Sonko moom xam na lan mooy dëgg ak lu mën a xew du demee sagoom, dëgg rek lay demee. Man loolu laa jàpp, xëy na keneen comme neex nga jàpp leneen. Loolu tax mu wane ne magistrat yi am na ci ñoo xam ne la ñuy def du noonu. Léegi nag sénégalais yi bu ñu jógee nekk 54% ci population bi dugg ci urne yi, ba ñuy dugg pour ñu jàpp Farba Ngom dong taxutoon. Lépp lu fi ay fen nañ ko dëggal, lu fi ak càcc ñu dindi ko. Fen bokk na ci yi gën a rëy mooy sénégalais yi bëggoon Ousmane Sonko doon président de la république wala mu bokk ci candidat yi donte la duñ ko woteel. Ay magistrat di fen, ay luq njuur, ay ministre, ay porte plainte suba ngoon guddeeg bëccëg. Sénégal nekk ci guddi gu bët setagut suba ngoon, rien que Ousmane Sonko bu mu doon président de la république. Mais loolu biñ koy fal dañoo bëggoon loolu dañaale. Nañ lijjanti loolu bien sûr. Commencé ko ci Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang. Ñun ñëpp xam nañ ne manipulation la woon, mais ñi ko fal dañoo bëgg manipulation jeex ci réew mi. Magistrat yooyu nag ay kilifa lañ yoo xamante ne nii man li ma jàpp sax mooy ñu bëri ci ñoom. Loolu ko wax ne Macky Sall dafa dëgëroon te moom moo yoroon doole ji, ña ca buqat moom nappoon na leen bañ dellu gannaaw bay def ay luq njuur ba tëj junneeg nangam ay nit tegle leen ci ay néeg. Ña nga xamante ne ni seen bànneexu bakkan dong lañ topp, am nañ fit waaye bànneex moo leen jiital. Boo leen joxee xaalis ñu xam ne xaalis neex na. Far ne ko Farba Ngom waxee xaalis dafa neex def naa njaaxum. Ñoom it ñu nekk ci seen njaaxumi bopp ut seeni nit ñuy dugg ak génn suba ngoon pour Ousmane Sonko nekk candidat, pour dëggal feni Adji Sarr yi ak feni Mame Mbaye Niang yi. Loolu nag suñu demee ba procès ba jàll, Ousmane Sonko ñëw jàpp ñi nga xam ne wala ñu am ñun jàpp gum ci defoon caay-caay, am alal yu ñu nangu di jubbanti réew mi te lépp a ngi dox. Mais même kaam donte la bu fekkoon maam man ak Mame Mbaye Niang la it, man jàpp naa ne projet bi dañ ko war a ubbiwaat. Waaye nag ak lu mën a xew Ousmane Sonko moom amul ku mën a changer jikkoom, parce que li ma jàpp ci jikkoom mooy lépp lu muy def mu nar a juri fen du ko ko jaral. Fen jaralu ko dara, neexal jaralu ko dara, xuppe mënu koo tax a dellu gannaaw, nappaate taxut mu changer position. Kon moom li muy def man day wax ji mbo dugg wax gi ànd naa ci, na génn waxal dëkk bi lan moo fi xew. Magistrat yi fi defoon ay luq njuur ba ñu tuumaal ko lu dëgg, loolu na leer, loolu na leer. Donte la ñu bëri mën nañoo yaakaar ne dafa bëgg a doon leneen, moom leeral na ko sax dara mënatu koo doon parce que mu ngi waat ci fichier électoral bi. Waaye ay fen dafa amoon ci dëkk bi, ay sénégalais, citoyen sénégalais yoo xam ne fen yooyu Mame Mbaye Niang mi porté woon plainte ak Adji Sarr mi tuumaaloon Ousmane Sonko, dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci biir suuf tey ci fen yooyu la jaaree. Am ñoo xam ne seen i cër ñàkk nañ ko, am ñàkk seen i alal, am ñoo xamante ne ni daf leen a naqari. Man loolu daf maa naqari. Man personnellement bu ma mënoon a porte plainte Mame Mbaye Niang dama koy porte plainte ñu dem ci yoon, parce que fen yooyu mu fen ci biir réew mi ak magistrat yi àndoon ak moom def fen, ñoo ñëpp war nañ leen mën a régler. Léegi nag comme ni nga ko waxee, régler bi moom man d'accord naa ci, régler bi man naa ci, mais nañ ko régler boo xam ne du mel ni ñoom ni ñu réglé woon seen bos. Ah oui, parce que nit ki nag soo ko bëggee teg ci yoon da ngay taxaw ci yoon wi xëcc ko mu ñëw ci yoon wi, mais soo ko fekkee ci mbooy gi yaag moom yëpp ci mbooy ngeen taxaw, yaag moom yëpp ci mbooy ngeen taxaw. Nañu bàyyi Ousmane rek mu jaar ci yoon ci la jaaroon ba jot ci réew mi.
Su ko réew mi doo nga ñoroon keroog ba mu génnee kaso, bu ne woon booy nañ dem palais génnee Macky Sall, kon keroog du fa fanaan, donte la deret ji dana tuuru, moo xam mu ëpp ji Macky Sall tuur wala mu gën a néew jooju, waaye konoon Macky dana fa jóg keroog. Am na réew yu ko def, waaye su ko defoon la ko cay xaar, loolu lay bañal Sénégal. Réew yi ñu wër yëpp, mbooleem fu fa doolee mas a teg nit ci palais bi ba léegi ni doolee fay dindi ci palais bi, doolee malakal mawti mu ñëw rey la wala doolee coup d'état. Waaw, réew yi ñu wër yu ci bëri ci ñoom, boo gisee Sénégal am sens loolu ba léegi mooy coup d'état amaguñ ko fi, toog ci palais bi ci doole amagu fi. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Waaye daal waxtaan wi, man li ma bëgg a wax mooy nañu bàyyi Ousmane mu dem ak sagoom, xelam doyoon nañu li muy def ba léegi mu ngi jaar yoon, te moom dara ñoru ko. Ousmane li gën a yéeme ci moom mooy moom dara ko safut ci nguur gi mu nekk, wala dara ragal loowu ko li nga xam ne bu nekkee dëgg la ak kum mën a doon nag. Léegi nag ndax Macky Sall amoon na doole? Waa mais doole xel a ko gën, doole mën na bëri riir, mën na gañe tey, waaye doole dëgg ko gën a mën a dund gudd fan. Italiens yi ñooy wax naan ay fen tànk yu gàtt la yor. Lépp luñ mës a wax Macky Sall ne amoon na doole wala dëgëroon na wala nangamoon na rek, mooy résultat bi mooy jóg na fi ci nit ñi xëy balaa midi rek mu génn palais bi. Loolu kay loolu du exemple, loolu kenn du ko bàkkee Macky Sall ci ne dëgëroon na bopp wala moom lu mën a xew nit ñi daal nañ nangam. Bi ci def mooy affaire jànnaxe bi ngay wax, mais Macky Sall moo dàq jànnaxe ku ne. Macky Sall palais bi chaque jour am ku ñëw waxal ko lu muy def bu suba. Gis nga nit buy nguuru nit ñi tey dugg dugg di leen woo bat bu set ci moom rek mooy xamut li muy def. Ki xam li muy def day dem ñëw ne nangam lay def. Macky Sall bat bu set mu dem ci këru sëriñ, ngurum ngurum génn dem, dem France ngurum ngurum génn dem. Nit ku ne dugg nga ci palais bi ci ay jamono yi mu fi ne, 12 ans yi mu fi nekk. Ndax lan mooy xamutoon li mu doon def. Voilà, jox naa ci exemple ba tey procureur Aliou Ndao moo taxaw ne ko jàpp naa diw ak diw ak diw, mu ne ko boo leen jàppee ba téye dossier yi nag ma ko jox ndax ma mën leen koo téye politiquement. Moom loolu rek moo nekkoon diilam. Mais loolu yorut am réew, réew xam-xam moo koy yor ak fulla, réew xam-xam moo koy yor ak fulla, ak teg ko ci démocratie, teg ko ci li nga xam ne fi la nit war a tege. Maanaam ñun ñëpp ci kaw yoon rek moo ñu mën a yor. Waaye tey mag Ousmane Sonko bu defoon loolu nga wax, jël magistrat yi maa moom doole ji, ñii mu embauché, ñii mu dàq, ñii mu sosal, ñii mu porte plainte, yow mii yaay njëkk a génn ne Macky Sall ma ngay def rek, xam nga Ousmane Sonko, pardon, Ousmane Sonko ma ngay def règlement de compte. Kon nag man li ma jàpp mooy def règlement de compte bi amu ci solo, am doole it amu ci solo. Li ci am solo mooy loolu leen tëwoon ñoom muy dëgg, mënuñ ko, moom na jaar ci dëgg, mooy loo tax mu génn. Li Ousmane Sonko def looloo tëwoon Macky Sall. Kon Macky Sall kenn du ko apprécier ci amoon na doole rek dëkk bay jax muy reyee ko door a ko tëj, mais loolu yëfi dof la, loolu ak tële la, loolu ak ñàkk man la. Ku mën dëgg da ngay fexe ba lijjanti dëkk bi te xat du damm. Duñu daal leen siyaare leen, yal na Yàlla def jàmm. Asalaamaaleykum.
Fas ga ngi lakk dëkk.
Waaw, moom ñëpp xam nañ liy mbiram, kenn nattablewutu ko. Képp koo xam ne da ngaa nekk mag mbaa ndaw, am jafe-jafe néew kàttan, moo xam sa awara di nooy di lax ngay gaaw a yegg, wala nga nekk nit koo xam ne santiroota sa bopp dara ci ngóora, jëlal fas gi. Fas la goo xam ne ci sama maam la jógee, mu doon ndond. Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko taqee taquk néew kàttan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, adduna bépp xam nañ ko, te njariñ dañ koy baaxee. Moo tax buur ñu ñëw indil sénégalais njariñ yi ñu jàkkaarloo, mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan képp lay dox.
Du looy naan, du looy diwoo, na leer, ndax fi jamono toll naan ak diw dala wóor ci. Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtar Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon na gaañ fas gàngoog dawal wuti ko ci nu mu gën a gaawee.